Bu bëri du ma wax wax bu bëri. Wally Ballago Seck, Wally Ballago Seck dañ koo woolu woon tey. Tey lañ ko woolu woon parce que yéen ñëpp xam ngeen ne Wally Ballago Seck ñi ngi ko doon toppee blanchiment d'argent ak association malfaiteur. Yaa ngi dégg, ñu woolu ko tey. Yaa ngi dégg, 5 milliards yi nga xamante si nii moom la ñuy tudd ci dossier Amadou Sall, loolu intéressé wul Wally. Benn transaction moo ci nekk boo xam ne dañ ne 210 millions la. Avant Wally Ballago Seck di dem di wuy ji, maanaam avant sax muy jóge Paris, maanaam avant muy jógee Paris naan day ñëw moom Sénégal, fekk na préparé na 210 millions yi comme caution yëpp ba teg ko à côté. Maanaam 210 millions yi dafa leeroon nañ déjà, loolu dossier bi leer na, maanaam ñu teg ko à côté. Yaa ngi dégg, tey ba nu wuy jee, yaa ngi dégg, danoo jël 210 millions yi daat koy joxe comme garantie. Joxe wuñ ko comme garantie comme caution de. Maanaam Wally Ballago Seck ba tey lii ñu koy toppe moom accepté wu ci dara, waxul ne moo ci def dara parce que jaay oto dara newu ci. Waaw, bu ngeen ko déggee nag, pour mu nekk ay activé le 210 millions yi da ko faa teg. Bu juge bi demee ba xam ne Wally Ballago Seck mii kat liñ koy toppee dara amu ci, da koy delloo xaalisam. Te Wally deful dara, jaay oto dara newu ci, benn transaction bu mu seq ak Amadou Sall jeex na, mooy 210 millions yi ñu joxe ko comme caution. Bu demee ba nga xamante si nii juge bi xam na ne Wally Ballago Seck li nga xam ne moom lañ koy toppee defu ci dara, day jëlaat xaalis boobu noonu delloo ko ak Wally Ballago Seck. Ndax Wally ba tey nii ci kanamu juge bi wax na ne moom amul dara loo xamante si nii nangu na ci li nu ko koy toppee, parce que nangu ko ndax deful dara. Moom jàpp na ne nga am sa oto jaay ko nit dara newu ci. Comprendre ngeen? Nga am sa oto, xaaree ma ñandu gaay ñëw. Ah, bonsoir, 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 bonsoir. Non, wàññil, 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 wàññil doom yaay. Est-ce que yéen a may dégg? Wally Ballago Seck, yaa ngi dégg, 210 millions yi nga xam ne nii moom la joxe comme caution, dañ ko koy delloo. Bu juge bi xoolee ba xam ne Wally Ballago Seck mii kat li nu koy toppee defu ci dara, ñu delloo wat ko xaalisam. Wally ba tey ci kanamu juge bi dafa lànk bañ na moom li koy toppee dara du ci yoon. Mais nag xam nga dafa bari ay noonu, faaw caution bi faaw ñu def ko comme garantie, maanaam teg ko fa pour ñu mën a maanaam nekkaat ci sunu liggéey, maanaam mën a yëngalaat décembre bi, mën a yëngalaat affaire yi, way yi di gën a neex. Yaa ngi dégg, mbalax mi di gën a neex. Waaw, Wally Ballago Seck dafa set comme mouchoir. Boo leen tëddee nelaw leen, waa léegi noonu jëm këram, di delluwaat kër Soxna Aydara, di delluwaat kër njabootam, mi ngi si jàmm. Waaw, soo leen tëddee nelaw leen te xam ne Wally Ballago Seck mi ngi ci jàmm, mi ngi noonu jëm këram. Ba leer na. Léegi nag vidéo bi ak live bi ma def pour Faramareen yi ñoo tax ma def ko. Képp kuy Faramareen daralal sa xel te xam ne Wally Ballago Seck jàmm rek lay am. Xaw ma ban problème lañ koy jàppe, xaw ma ban problème lañ koy tëje, xaw ma ban problème lañ koy créer, mais du ci problème bii, du ci problème bii. Devant juge ba tey laa leen di wax, devant juge Wally Ballago Seck ba mu jàkkaarloog juge yi ba tey li ñu koy toppee amul dara lum ci accepté, parce que def na leen jaay sama oto man jaay ko nit amul délit. Mais comme que Sénégal dëkku toroxal nit la, te moom dafa war a liggéey, nekk ci ay musique am, continuer wayam, continuer carrière am, moo waral 210 millions yooyu noonu ñu teg ko ci taabal ji comme garantie. Du caution sax, comme garantie la. Bu juge bi xoolee ba xool xam ne Wally Ballago Seck nii kat liñ koy taqal nii yoonam newu ci, day jëlaat 210 millions yi nga xam ne nii moom lañ déposé waat, mu delloowaat ko Wally Ballago Seck. Lii la, amul leneen. Wally ba tey devant juge amul lu mu accepté, accepté wul dara, bokkul ci association malfaiteur, bokkul ci blanchiment d'argent, bokkul ci dara. Benn transaction moo ko ci lee, muy oto bu mu jaay Amadou Sall, jeex na. Te loolu amul délit, nga jënd sa oto jaay ko nit amul délit. Maa moom sama oto, Donald Trump bu ko bëggee ma jaay ko ko, luy problème bi? Loolu de la, amul leneen, amul lu fa Wally Ballago Seck wax wala loo xam ne accepté na ko fa, amul, deful dara, il n'a rien fait, deful dara. Wally ba mu jàkkaarloog juge lim la wax leer na, accepté wul benn yoon, maanaam moom accepté wul benn yoon laa la wax nag ci lii ñu koy.
Jiiñ ak ñu ko koy taqal ne moom ci la bokk, taqe na ci wala laale na ci, parce que moom am na droit am otoom, doomu président bëgg ko, mu jaay ko ko ndax otoom la, moo ko moom. Transaction boobu nekk 210 millions. Avant ñuy dem di wuy ji ci juge bi lan teg xaalis bi teg ku ne xam ne ne Wally Seck fu lu ne nana ko tànnal ci àdduna, mais doon xaalis. Xaalis bi pare woon na bu yàgg. Caution bi nii lañ ko déposé teg, te du caution de, garantie la, du caution. Caution mooy koo xam ne nii maanaam dafa def dara di joxe caution pour ñu bàyyi ko. Déedéet, garantie la fa teg rek, garantie dong. Bu juge bi xoolee da ko koy delloowaat ndax deful dara. Oto bu nu jaay kese la, dañuy jëlaat xaalis bi delloowaat ko Wally Ballago Seck. Mais faaw mu def lii pour mën a nekk ci ay activité am, maanaam am liberté provisoire, mën a continuer ay mouvement am. Dafa am ay date yu bëri, war na dem Napoli, war na dem Catania, war na dem Amérique, war na dem Angleterre, war décembre bi war na dem Gambie. Dafa am ay date yu bëri, yaa ngi dégg. Faaw ñu def lii pour, mais dara laalewul ci nag, dara taqewul ci dara, laalewul ci dara, accepté wul dara, tey d'accordul ci dara, parce que otoom la yor, jaay ko, jeex na, amul leneen. Sàccul, yoru xaalisu état, toppewuñ ko transaction yu état, toppewuñ ko dara. Lenn lañ koy toppee muy yow da ngaa am sa diggante ak Amadou Sall benn transaction, muy oto bi mu jaar Amadou, jeex na, amul leneen, amul leneen. Ot te loolu dara newu ci. Ba leer na. 5 milliards yi ni wax intéressé wul Wally, tege leen ko à côté. 6 milliards yi intéressé wul Wally, tege leen ko à côté. 10 milliards ak milliards yu mën a doon intéressé wul Wally, tege leen ko à côté. Benn dossier moo ci intéressé Wally, moom la juge bi wax, mu ne ko sa diggante ak Amadou Sall am na transaction 210 millions, muy oto boobu noonu. Wally Ballago Seck wax leen te man jàpp naa ne ku am sa oto, bu la neexee sax nga jaay ko, waxuma la doomu président de, doomu maami président, bu la neexee nga jaay ko ko. Moo tax ñu def ñun comme garantie, comme que moom dafa set di Faramareen, mu ne man dinaa joxe garantie 210 millions ba fi dossier bi di mujje. Dinaa xam ne man taquma, laalewu ma te damaa plutôt ci li ngeen may toppe. Ñu jël 210 millions teg ko ci taabal ci Wally Seck am liberté provisoire, continuer ay activité am ba juge bi tëjuwaat enquête bi, mu xoolee ba xam ne 210 millions yi kat Wally Seck du xaalisu état, oto la séq ak Amadou Ba, dara amu ci lu loo xam ne nii lëndëm na, mu jëlaat xaalisam delloowaat ko Wally. Lii de mooy Sénégal, amul justice. Wally deful dara, dara amul dara lu Wally def luñ koy toppee, dara, dara, dara defu ko. Man Adama Boss Day Néegi rek, li tax ma jox leen information bi mooy Faramareen yi bëgg Wally, ñiy sonn ngir Wally, parce que adduna bi yëpp man la ni woo. Barke Serigne Babacar Sy, information bu journaliste bi dugal man la ni woo ne ma Adama loo ci waxul duñ ko gëm, parce que xam nañ ni ma wax ak ni ma mën ak Wally. Man ba problème bi amee ba tey déggu leen ma may vocal, mu déggu leen ma may live, ay live yu bëri di wax, déggu leen ma wax ay par déedéet. Bay Wally di jóge Paris di ñëw Sénégal laa xam ne ñun ci lu xeeral taxaw, maanaam lu wow koŋŋ ci lan toog, lu dëgër këcc. Moo tax déggu leen samay wax du bëri, du bëri, maanaam wax ju bëri kenn moomu ko. Dem man ba muy jógee Paris di jël vol bi lan toog ci lu xeere, lu wow koŋŋ, ndax xam naa ne kii deful dara. Léegi nag 210 millions yi damay bañ journaliste yi dem di bind naan waaw dafa joxe 210 millions yi mu sàccoon, après ñu bàyyi ko liberté. Déedéet, 210 millions yi joxewu ko caution, garantie la ko joxe. Dama bëgg mu leer. Juge bi def ne ko benn transaction moo dox sa diggante ak Amadou Sall muy 210 millions. Comme moom dafa am ay activité, am ay affaire, Wally Seck accepté wul benn yoon li ñu koy jiiñ. Même devant les juges daf ne d'accordul. Barki Serigne Babacar Sy, même devant les juges Wally daf ne d'accordul, parce que man maa moom sama oto, su ma neexee ma jaay ko doomu président, su ma neexee ma jaay ko maamu président, su ma neexee ma jaay ko bàjjenu président. Même devant les juges Wally ne na d'accordul. Mais il fallait que ñu joxe garantie boobu ba dossier bi gën a leer. Moo tax ñu joxe garantie comme garantie 210 millions teg ko ci taabal ji, Wally mën a am jàmm, liberté provisoire, continuer ay activité am. Léegi nag loolu c'est très simple. Dossier bi bu ubbeetuwaatee, juge bi xam ne Wally Ballago Seck mii kat Xaalis bu mu seq ak Amadou Sall du daray xaalisu état, dara waralu ko, du malfaiteur, du association, du blanchiment d'argent. Da yëkkati war xaalis bi mu dexoon comme garantie, delloo wat ko Wally Ballago Seck, ne ko set nga wecc. Deful dara seen artiste, deful dara. Soo leen tëddee nelaw leen, amul dara lu mu def lu nu koy toppe, dara dara defu ko lu nu koy toppe. Léegi nag bëgguma benn journaliste muy bind loo xam ne nii wóoru ko, dem naan waaw dafa joxe caution ñu bàyyi ko, bu fay loon caution du jàll. Déedéet, 210 millions la joxe comme garantie. Caution ak garantie sax dañoo bokkul. Comme garantie maanaam yow nee nga lii man maa ko def, xaalisu état la, nangam nangam, moom laa sàcc, dama doon association malfaiteur, da nga ne man blanchiment d'argent lay def, 210 millions ngeen may topp, 210 millions ngeen nii, téye leen ko comme garantie ba seen dossier leer. Lii la, téye leen 210 millions yi ngeen may toppee man Wally ba seen dossier leer. Jël leen seen temps ngeen enquête bu baax, ndax man taqe naa ci blanchiment d'argent wala taqe naa ci maanaam association malfaiteur wala lépp lu may jiñ muy xaalisu état, man ma lekk ko, man Wally soxlawuma ko. Téye leen xaalis bi noonu, téye leen ko ngeen garder ko, def seen liggéey, parce que dafa xam li muy def. Waaw, ñu déposé xaalis bi teg ko ci taabal ji. Wally Seck am liberté provisoire, mën a continuer ay activité am. Bu nu demee xool ubbi dossier bi, xool xoolaat, yër yëraat ba xam ne Wally Seck mii li ñu koy toppee kat dara amu ci. Transaction la, dafa jaay ay oto moom ko jaay ko Amadou Sall, loolu amul délit. Ñu ne ko Ibrahima Wally Seck, mu ne ko ah, juge bi ne ko dama laa soxlawaat, mu toog ñëpp toog, mu ne ko xaalis bi nga joxe woon comme garantie, ndax wóolu sa bopp ak xam ne bokkoo ci blanchiment d'argent ak xam ne soxla woo xaalisu état, xaalis baa ngi nii, 210 millions yi dañ la koy delloo. Xool nan ba xool xam ne sa yoon newul ci loolu, mu dem yoonam. Lii de la, amul leneen. Ku leen wax leneen day duul, ku leen wax leneen day fen. Boo leen tëddee nelaw leen te xam ne Wally Ballago Seck jàmm lay am, Wally Ballago Seck salaam lay am, Wally Ballago Seck yaayam da koo gërëm, papam gërëm ko, mu am ñaanu waajur. Barki Serigne Babacar Sy, képp kuy yéene Wally Ballago Seck lu bon da nga koy yéex a gis, da nga koy yéex a gis de. Barki alxuraanu karim, da nga koy yéex a gis. Waaw, jàmm rek lay am, jàmm rek. Mass Dakar Live, maa ngi lay nuyu di la ziyaare. Mass, sa waa ji mooy gor, mooy garmi. Tey ba mu jàkkaarloo ak justice, def na leen carrément li ngeen may toppee ak li ngeen may wax ak li ngeen naan ci laa taqe, taqewuma ci, laalewuma ci, te du ma accepté mukk mukk laa la wax ci lii ngeen may jiiñ ma di ko nangu, parce que defuma ko. Waaw, mais dinaa joxe comme lii garantie, comme que moom lan may sosal te Sénégal dafa ndaw, garantie bi ñu téye ko en attendant ngeen def seen liggéey. Enquête yi bu leeree dinañ la woo joxaat la sa xaalis. Waaw, parce que xam naa ne defoo. Mooy gor, mooy garmi, accepté wul benn yoon. Barke Serigne Babacar Sy, ndax moom nee na jaay otom, moom sa oto jënd ko jaay ko nit du délit. Amul lu mu accepté ci devant les juges, lépp da koo bañ, lépp da koo bañ. Jàmm rek ngay am maar. Waaw, mi ngi këram, bàyyi nanu ko. Yéen ñii laaj ndax bàyyi nanu ko, bàyyi nanu Wally Ballago Seck, mi ngi noonu di ñibbi këram. Képp kuy xaar mu dem ci prison bi, yow sa prison moo gën a gaaw ko bu Wally. Wally jàmm rek lay am, mi ngi noonu jëm ci prison bi, jóge ci kii bi, ci juge bi, jëm këram. Mi ngi noonu di ñibbi. Wally ngi noonu di dem këram nii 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 nii. Léegi mu àgg ci soxna, léegi mu àgg ci soxna, këram lay añee. Ah, Sénégal dafa neex. Yow nga moom sa oto, nga jënd ko ci sa xaalis, doomu président bëgg ko, nga jaay ko oto bi, délit la. Damay laajte ndax loolu délit la. Maanaam man ma dem Dubaï sax jënd fa sama oto buy jar 40 milliards, Donald Trump woo ma ne ma oto bi daf ma neex, ma ne ko jëlal 40 milliards, délit la. Maa ko jënd, maa ko moom, su ma ko jaayee war na sama oto la. Lan mooy yoonam ci ay blanchiment d'argent, ay maanaam association malfaiteur? Ma caaw, xanaa yéen da ngeen a dof. Wally soxlawul ndeyu xaalisu état. Wally mooy def ci état, mais état du def ci moom. État bi bu nu soxla woon, xoolal, 8 Milliards Wally mën na koo génnee ci taabal ji, may ko état bi, te moom soxlawul retour ci état bi. Yéen xanaa xamu leen maar, xanaa xamu leen yéen Wally quoi. Yéen daf mi na xamu leen Wally. Ku ko gën Sénégal kii amul, soxlawul daray état. Barki Serigne Babacar Sy, kii mën na jënd ndayu état. Wally mën na jënd ndayu état. État mooy lan? Lu dul toog ñu fal la ngay yelwaan. Boo demee Donald Trump ne ko Sénégal situation bi dafa demee noonu, nu mu demee nangam nangam, mu yëkkati 1 milliard jox la. Nga dem gisee président de Chine, waaw, liggéey bi Sénégal duñ ko war a continuer, association nangam nangam, ñu yëkkati 3 milliards. Loolu day tax état te moom moo xaalis bi ngay yelwaan. Kii li mu liggéey yëpp xaalisam la, moo ko moom. Kii njariñ bi moom Sénégal état da ko am. Kii day moroomu état. Yow état bu demoon bay waaj a daanu, bu nu wooyee Wally, Wally jubbanti leen ñu taxaw. Barki Serigne Babacar Sy, état bu demoon bay këpp, ñu woo Wally, Wally dugal xaalisam, état jógaat. Kii xoolul état, yor soxlawul dara état, yoonam newul ci yooyu, duggul ci ay détails. Jàmm rek lay am, wér rek lay am. Waaw, jàmm rek ak wér. Waaw, yàlla la Yàlla defal jàmm maar, yàlla Yàlla guddal sa fan, yàlla la Yàlla may wér. Ah, fu lay xaar Yàlla bu la fa fekk. Activité yi gën a neex, ñi ngi xaar nag sa communication. Comme que da ngaa posoon ne da ngaa arrêté pour maanaam musique bi tuuti ba nouvel ordre. Nouvel ordre bi Faramareen ñi ngi koy xaar pour mën a tas réew mi, parce que nag décembre bi saa Wally du neex, vacances yi sans Wally du neex, activités yi sans Wally du neex. Yow yaay Sénégal, maar, maar yaay Sénégal. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan, may la wér, te xam ne jàmm rek ngay am. Waaw, ñun ñëpp on est derrière toi. Man moom li may wax laay wax, te moom laay yokk di wax. Xam nga mooy lan? Mooy maanaam Wally Ballago Seck, képp koo xamante si nii laa la wax de, Sénégal, képp koo xamante si nii nag laa wax, ah, jotee nga ak Wally, moo xam Wally moo tooñ wala Wally tooñul, man Adama je suis derrière Wally. Lu mën a xew man ci ginnaawam lay nekk. Man Wally moom aw ma ci sax ay ma dem ak ma xool ak am lu may séntu. Dama ni Wally man lu mën a xew ci Sénégal, man ci ginnaawam lay nekk. Waaw, na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, may ko gudd fan, may ko wér. Waaw,